Thierno, ñu gis ne kon fu mu nekk ni nag dafa mel ni presse bi door nañu seen plan d'action.
Waaw, jërëjëf. Loolu ça vient à point nommé, comme ni ko nasaraan di waxee, parce que lu ñu doon xaar la. Xam nga Mambay, sànq maa ngi la koy junj, dañ naan pression fiscale, mais man fii répression fiscale laa gën a gis te bettuñu tamit, parce que ku xool, du ma ne président Bassirou Diomaye Faye, mais Ousmane Sonko, parce que moom moo ne Diomaye toogal fee, man maay gouverner. Kon ñu jàpp ne moom xëy na moom mooy gouverner. Kon ne lii dal ci presse bi yëpp, xëy na loxoom mi ngi ci. Mais Mambay, xam nga ci weekend bi rek am na benn fait bu ma gis, ñu ne lan ay avocat Ousmane Sonko dañuy porter plainte Madiambal Diagne. Ma xool xool xool, gisuma lan la Madiambal Diagne def. Bu est-ce que loolu yow damay laaj rek, ku ko mës a gis loolu noonu? Damaa defoon ne moom bu faloo rek, man junj naa ko fii nii, xanaa Sonko dina topp Madiambal Diagne li mu ko doon waxal yëpp. Kon lii man mën naa ci jaaree gëm ne kon li Madiambal doon wax ci Sonko yëpp, ci 94 milliards yi, ci terrain, ci patrimoine am, ci Adji Sarr, livre bind yëpp, amul dara loo xam ne mën na ko ci weddi. Kon man loolu laa jàpp nii. Mais Sonko, ana plainte bu mu waxoon ci Cheikh Yérim Seck da koy def? Gisaguñu ko ba tey. Donc xam nga fa laa bëgg a jëm. Pastef bi ñuy wut nguur, lépp lu ñu doon def mooy jéem a stigmatiser presse, parce que nee naa la ba tey, ku làq ci ron lal bi doo bëgg kuy ronu di xool, ku at ci kaw mbaar mi doo bëgg kuy teen di xool. Xëy na ñoom woote nañ anti système, woote am njub ay yoo xam ne yu bëri sori na ak dëgg-dëgg ñoom li ñuy doxal, te ku nekk gis na ko ci seen tabbi ni ñooy nag xaaral ñu ngalaab presse bi balaa muy wax. Léegi nag ñoom nañu xam ne presse bi mënuñ ko tey wax, parce que lii ñuy def nii, Ousmane Sonko même bu doon jéem a doon dictateur, mënul doon dictateur ba raw Senghor, ba raw Abdou Diouf, ba raw Abdoulaye Wade. Bu bàyyi léegi nag ku nekk xool li ngay def, parce que presse, dama koy wax, enjeu de stabilité la ci réew. Parce que surtout presse bu Sénégal nga xam ne dañoo mës a dawal ak responsabilité, da ngay xool par rapport au reste de l'Afrique, fii presse bu responsable moo fi am. Li lay war a sóor, nañ bàyyi répression fiscale bi. Am na ay multinationales yu nekk ci dëkk bi, li ñu war a fay impôt fayuñ ko. Politique fiscale da nga koy définir pour lan? Pour nga xool ay secteurs yoo xam ne da nga di avantage, loolu tax ñu naan exonération.
Très bien.
Bu bàyyi donc nañu xool nu ñu jàppale presse bi, moo gën ñu koy jéem a xeex, parce que xeex presse bi amul njariñ. Merci beaucoup.
Amul njariñ. Mamadou Fofana, laata ñu koy waxtaanee, jàppal ne kon presse bi bu fekkee soo moytu dina ñàkk seenum liggéey. Am na ñeneen ñu bari ñu nga xam ne it njortees nañu kan dina ñàkk seenum liggéey. Ñu ngi fare ci secteur dem beex dikk bi, transport urbain bi. En tout cas ligne lu toll ci 11 lignes fii ci diwaanu Ndakaaru, soo moytu dinañ leen jële ci corridor BRT bi, suspendre leen. Mesure la bu nga xam ne lu toll ci 350 minibus Tata dina ci laale. Junni ci ay liggéeykat soo moytu dañuy dem dellu seen i kër, ndax du ñu amub liggéey bu fekkee suspendre nañ ligne boobee. Opérateur yi aftu féete sa Kër Massar di sàkku ci autorités yi ñu xoolaat lu ni mel. Idrissa Diémé lañ ci àndal.
Nañ ci projet BRT, parce que wax dëgg Yàlla contrat bi jiitu nañu.
Waaye loolu teewut opérateur aftu yi di yuuxu wàllu. Ibra Gueye, membre aftu.
Ñun citoyens yi dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, jël suñu alal def ko ci dëkk bi, war nañoo mën a wutal ay contrat. Ñu demandé ko ko mu bañ. Suñuy oto daw ci bus de rabattement yi, bu doon am 100 amatul 25. Ñu koy laaj compense, gisuñu. Suñuy ndàmpaay gisuñu. Moom mu xëy ni day reyee lu mat 13 nit ñu afti ndax BRT bi. Wax ak moom ci fi aaw bëgg a jëm ak ñun.
Yooyee ligne yu ñu bëgg a jëlee ci Parcelles Assainies, buñ ko defee sax ay junni junni liggéey lay daal di yàq.
Tali bu baax ak bu bon ak ñun yéen loolu yëpp concerné wuñu, mais ñu ngi jël ay oto di ko fa yóbbu. Buñ ñu encouragé tur waruñu ñoo jël di ñu xeex. 12 000 emplois directs ku ko yor soxla nga prise de considération ci réew mi. Notre ministre de tutelle, monsieur El Malick Ndiaye, suñu diggante ak aaw na ko lijjanti.
Oto bu si nekk li nga yor si employé mën na quatre personnes au moins. Combien de oto lañu am? Waaye léegi ñun ñaata nit la aaw bëgg a yóbbu chômage?
Ndax jotul ni nguur gu bees bi le war a toog xoolaat relation bu dox ci diggante yenn responsable aftu ak ñu jiite CETUD ngir jàmm transport urbain bi.
Ni ñu ko dundee ci presse bi, yeneen secteur noonu ñu koy dundee, mu di ay xëy yu nga xam ne ni soo moytuwul dina gën di ñàkk si jamono ji ñu toll.
Oui, paradoxalement loo xam ne xaaruñu ko woon ci nguur gu yees gi nii, parce que jàppoon nañ ne la nga xam ne lépp wax nañ ko dik ko Sénégalais véritablement bu ñu ñëwee kon tey jii nii daanaka xëy mi moom dañ koy démultiplier, waaye nekkul loo xam te ne nii day gën di ñàkk au Sénégal. Et rawatina ñoo xamante ne nii sa waaye dañoo mos salaire ba xam salaire, di dund ci salaire, ñu yaakaar leen ci. Tey jii nii ñaata yaakaar ñoo nar a yàqeeku ci mbir mu ni mel, ci ñoo xamante ne nii kat dañ doon daan seen doole? Et man jàpp naa ne vocation état nekkul véritablement pour ñëw pour di faagaagal ay surtout ay entreprises yi nga xamante ne nii tey, mais tey ëmb nañu sànqal ñu bëri.
Parce que ñi ngi leen di fay salaire mu néew mu bëri, lu ci mënti am tey am na ñoo xam ne ñi ngi gàddu la mu la ñu tollool tey di ko yóbbu seen kër ñi di ko dunde. Et ñëpp xam nañ famille africaine tey jii nii na mu toll, rawatina Sénégal, benn salaire daanaka 20 nit ñoo ci yaakaar, ku nekk bëgg ci gis boppam. Donc loolu day wane ne mbirum chômage bi tey jii nii, yaakaar nga xam ne amoon nañ ko pour mën ko absorber, au moins pour sax nit ñi mën a yaakaar ne kat ne liggéey war nañ ko mën a am, mais loolu mi ngi gën di wéy di indi jaaxa di ngi jeexi jaaxa ci nit ñi. Et loolu tey gàcce la ci état mu ñëw fekk ne déjà moom jàpp na ne kat li fi nekk moom doy na waar, mais moom mu gën a bëgg a ñëw mel ni day gën a day saboter. Parce que tey li war état moom mooy comment faire pour améliorer l'environnement économique des entreprises pour ñu mën a au moins viable, soutenabilité par rapport ak dette yeeg yooyu, par rapport ak fisc beeg yooyu, mu mën a jàppandi ci ñoom. Et pourquoi pas même dans un monde sélectif et compétitif ñu mën a am ay entreprises yoo xam te ne nii à l'échelle internationale dañ fay mën a nekk di rivaliser avec d'autres entreprises. Et tey loolu foog naa moom mooy sagu état, loolu foog naa tey ji nii moom mooy tiitaru état ne man de créé naa ay Sénégalais yoo xamante ne nii tey investir nañ Nigéria, investir nañ Chine, investir nañ États-Unis, et tey jii nii jàpp nañ ne lu jëm ci wàllum économie bi tey samay doomu réew kat am na lu ñu ciy dugal à l'échelle mondiale. Loolu moom mooy sagu état. Mais lii ñu jëm, mais dama ne encore une fois gàcce la ci état buy doog a toog, nit ñi di ñàkk seen xëy, dolleeku ci ñi nga xamante nii amoon nañ jiixi jaaxa ba tax tey jii nii amatuñu woon yaakaar, ña nga doon jël gaal bi, ñeneen ñi ña nga jël ay Nicaragua def ci ay lu ne pour mën a jàpp nañ war nañ mën a tekk. Donc loolu day wane ne espoir bu amoon dafa transformé wu pour nekk tey jii désespoir, ba tax na askan wi nekk ci jiixi jaaxa, surtout ces pertes d'emploi yi nga xam ne en perspective par rapport ak difficulté yu ñenn ñi di dund.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak nag nees mën a def ba mën a xeex xeetu jàngoro yi nga xam ne ay hémorragique fièvre hémorragique virale, nees koy def ba man ko xeex ci réewu Sénégal waaye it ci réewu dendandooy. Looloo sabab ñu woote ab ndaje, ay boroomi xam-xam ci lu ni mel bawoo ci réewu dendandooy joxante nañ di daje fii ci réewum Sénégal ci diiru 4 fan ngir waxtaanee lu ni mel. Ñooñee nag biñ si noppee am nay sàkkutee fi ñu def jëm ci renforcement centre d'opération des urgences de santé publique, moo xam ci réew yi ci mel ni Gambie, Mali, Mauritanie, Guinée, Guinée-Bissau ak Sénégal. Leeral yi ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Juróomi réew yu bokk frontière boole ci suñu réew Sénégal ñoo daal di ànd ci exercice simulation boobu nga xam ni dañ doon waajal seen bopp ci li nga xam ni moo di jàngoroy mbas yi.
Épidémie yi ñu weesu won nañu ñi ku ci nekk bu toogee sa kër ni da ngay xeex mbir mi, ce qui est sûr mooy doo ko gagner. Mais bu ngeen dajaloo, la plupart du temps ennemi bi pour mu man leen dafay jafe.
Coopération ci wàllu nag réew yooyee nga xam ne dañoo bokk frontière lu war la saa suñu waree xeex jàngoroy mbas yi. Activité saytu yi di surveillance ak waajal yi yëpp nag mu ngay sukkandiku ci ay kuréel yu ñu duppee centre d'opération d'urgence santé publique ci réew yu nekk.
Recommandation ñooy gën a ñaax pour que ñu gën a dolli koppar yi nga xam ne ni moom mooy doxal activité yooyu nga xam ne mooy activité yu am solo la ci sécurité, parce que sécurité rek nag, sécurité des personnes et des biens, mais sécurité sanitaire dafa am solo lool aussi ci développement wu dëkk bi.